Soxna Saybata nag, li ma gën a yéem ci moom mooy, macha Allah, moom ndaxte moom daanaka bis boo dikkee ci moom dafa am loo yëg. Boo ñëwee ci moom dafa am loo yëg. Li nga yëg moom tawféex la, yow rek yaa koy xam. Boo nee tëll ba jàkkaarloog moom dafa am loo yëg, te li ngay yëg ci soxna si yow rek yaa ko xam. Kon soxna si dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla may ko gudd fan at wér, may ko mbooloo mu jullit, ndax nekkam, ndax nekk bi mu nekk fii nag njariñu ñëpp la, ku ne gis nga ci sa.
Ay limi limi at Rasulillahi yakin da ko dekkal fa Makkatal Mukarrama, garabu tandarma guddee ba am ay limi limi at, Rasulillahi yakin da ko doxloo fa Makkatal Mukarrama. Lépp lu mu defoon Makkatal Mukarrama defaat na ko fii ci Sénégal, biir kër Njaga Mbay. Gaa yi di ko gam-gamlee nan ko bala ñu gëm ne yaay Muhammadu Rasulillahi, te Yàlla dañuy rey di naxi nga dekkal leen ñu soog laa gëm. La Rasulillahi ñàkkin njëkk a def, tàll loxoom bu sell ba, biddiw ba fekkee kaw asamaan, te Yàlla tege ci loxoom bu sell ba. Gaa yi danoo du mooy xaw tuuti seen ba day yàqu. Rasulillahi yàkkin gaa yi ne ko danay rey di naxi nga dekkal leen ñu soog laa gëm. Rasulillahi yàkkin ne leen coow laay bañ na kenn ku nekk uti morso utal ko xàmmee kaay ci sa jinax. Keroog gaa yi dañoo fax ñii uti morso, ñii uti xanti, keroog ñu utal ko xàmmee kaay seen jinax ya keroog. Te Yàlla kutu daa di jal bi Rasulillahi yàkkin bàyyi maam soxna say bataay dara waaja dekkal jinax ya. Te Yàlla mbëtt ma génnoon Makka, te Yàlla daan na tëll seere si, te Yàlla daan na tëll seere si. Bay Ibra Ngom Lonkaan, bay Babacar Mbay, keroog ñoo jàpp mbëtt ma indi ko, indil ko Rasulillahi yàqin, ne ko ndax ndigli mën naa so rek bopp bi. Rasulillahi yàqin ne leen yéenay xool na ngeen ko bëggee. Bay Ibra Ngom Lonkaan xëcc jëm ne, bay Babacar Mbay xëcc jëm ne, mbëtt ma tàqali ko ndigili, ñu jaar jël ca kaw jinax ya. Ci Yàlla Rasulillahi yàqin keroog dafa jël loxoom bu sell ba teg ko ca kaw jinax ya. Mbëtt maag jinax yi danoo jekki jug yi daw, pënd ba wuri lool. Gaa ya topp jay daw, kenn ku ci nekk naan saa jinax nga ne. Li am solo mooy jubóog Yàlla sa borom. Waaye Rasulillahi yàqin bàyyi maam soxna say bata ay dara moo jubóog boromam, mooy Muhammadu Rasulillahi. Rasulillahi yàqin nee na li fekk àdduna yi tukki ñëpp daañu daw ñëw fi man, xam ni may Muhammadu Rasulillahi. Man ne kon Makka maa nekkaat fii. Képp ku Yàlla bind Rasulillahi yàqin moo tax Yàlla amal jaam, ndax Yàlla ni ci Alquran millatu Ibrahima, millatu Ibrahima la Yàlla waxoon Rasulillahi yàqin toppal sa yoon maam Ibrahima. Ibrahima mu njëkk ma mooy mu mujj mi dama tax Ibrahima Faal. Rasulillahi yàqin nee na yoonu murit yoonu baatin la, ku xamul noppil bala ngaa lor sa bopp. Asa minallah wa asa ilallah, la ilaha illallah mahdi wa rasulillah. Asa minallah wa asa ilallah, la ilaha illallah mahdi wa rasulillah. Waaye mbër mi di maam soxna say bataay dara, yaay wax ak nit ak malaayika ak rab ak jinne, yaay wax ak nit ak malaayika ak rab ak jinne. Noppee gore nga lamboo ba fee dellu lool liggéey rasulillahi. Te Yàlla fa mag ña jaaroon fa nga jaar, yaa noppi te Yàlla farlu jub, te Yàlla liggéey rasulillahi yàqin amoo ci leneen soxla. Wallahi dinaa leeral li ma xam ci yow maam soxna say bataay dara. Koo xam ne xam na la day farloo ko jël la xasaay te yokk góorgóorlu xidma tax ay dara ñu jàpp la. Maam soxna say bataay dara, koo xam ne xam na la day farloo ko jël la xasaay te yokk góorgóorlu xidma tax ay dara ñu jàpp la. Bu la neexoon ngay dëkkee këri kaw ba ngay wéreeri ci réewi, wallahi sakkuuk lo xam ridano barakatan minallahi badix. Maam ñi ngi ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot geeg taalibe yi. Di ñaan seen Yakhine TV mi, ñaan Yàlla fépp fu ñuy dégg télé rek Yàlla nañ ko fa dégg ci doole suñu borom bi, muy dem ci réew bitim réew di dem di ñëw. Liggéey bi fa mu bëgg mu egg fa, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barkeb maam Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara, ci barkeb maam Soxna Saybata Aïdara. Yàlla na fi mboolem taalibe yi yàgg ak saxaaba yi doole Cheikhul Khadim, barkeb sëñ Bamba, barkeb maam Cheikh Fall. Ñaan Cheikh Mountakha Bassirou yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool te ànd ak wér, maam Soxna Saybata Aïdara yàgg fi.
Asalaamaaleykum, man la soxna Aïcha bëgg Fàllu. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu yaay Faali, di nuyu baay Faali, di nuyu soxna Saybata Aïdara mi nga xam ne moo waral bi. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Di wax màggal gi moom chaque année nii rek lañ koy defee, dañuy nekk ci barab bi di bale barab bi, di rato, di pentu, di def ay affaire, te dañ koy booleeg Baay Faali at Yaay Faali di ko def chaque année. At bu jot ñu defee ko ni ko soxna Saybata bëggee, ñu koy defee noonu. Barab bi nag ku fi ñëw sa aajo faju, ndax ku fi ñëwul mënoo xam ci barab bi dara. Waaye barab bi bis boo dikkee ci barab, boo ñëwee ci barab bi ngay xam kan mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine. Boo ñëwul nag mënoo koo xam, ndax barab bi moom loo fi ñaan lu ne rek sa aajo faju. Loo fi ñaan ci sa soxla rek sa aajo faju. Ñu ngi ñaanal soxna Saybata Aydara, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd at wér gi yaram, di ko ñaanal nag ci gàmmu gi mu sumb, yàlla na ci màggal gi mu sumb, yàlla na ko ci Yàlla jàppale mu eggale ko ci jàmm ak salaam. Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi ziar nag Yakhine Aidara. Ñaan nag ñun Yaay Faal xidma gi, suñu xidma gi, yàlla na ko Yàlla jëmale kanam at mbooloo mu jullit. Man nag boo gisee ma doon Yaay Faal, man ba ma juddoo laa bëgg Serigne Touba Xaadim Rasool. Ba ma juddoo laa bëgg Serigne Touba Xaadim Rasool. Bi ma demee ba tuub, bi ma ba juddoo bëgg Serigne Touba Xaadim Rasool, ma jël sama lépp jox ko sëñ Fàllu, ñu may tuddee bëgg Fàllu. Bi may tuddee bëgg Fàllu, ma jëlaat lépp nag joxaat Baay Karim Mbàkke Fàllu lu sama wasila, mu doon sama sëriñ, mu doon sama wasila nag, mu doon sama wasila. Saa su ma demee ci moom mu di ma ñaanal, di ma ñaanal gudd fan ak tawféex. Waaw, ba ma demee ci Baay Karim Mbàkke Fàllu nag, ba ma demee ci Baay Karim nag, moo ni ma yow sa bëgg Fàllu bii dina law. Te ni mu ko waxee nag boobu ba tey mi ngi law, macha Allah. Man bugguma ku dul Sëriñ Tuuba at Cheikh Ibra at Alaaji Fàllu at Baay Karim Mbàkke sama wasila. Waaw, Baay Karim Mbàkke sama wasila nag, moom daanaka dama koo bëgg ba awma ci moom sago. Waaw, Mbàkke Bàlla maa ngi koy ñaanal gudd fan at wér, ndax tamit doon na suñu sëriñ boo xam ni moom rëccu wuñu lu mu doone suñu sëriñ, ndax macha Allah, ndax dañoo defar goo xam ne ku ñu gis da nga ñuy bëgg, da nga ñuy fonk. Kon Mbàkke Bàlla ñu ngi lay ñaanal nga dund lool te wér, sa dund am na solo, macha Allah. Man nag li ma gën a neex ci laxasaay mooy man ba ma juddoo ba doon taaliba Sëriñ Tuubaa rek la ma laxasaay neex. Man damaa judd ji laxasaay, màgg ji laxasaay, damaa dem ba su ma solul laxasaay damay genewu, damaa dem ba su ma solul laxasaay damay genewu. Laxasaay nag boo gisee ma koy sol nag, suñu jëwrin nag damaa tàggat ci laxasaay, ndax damaa juddu doon Yaay Faal, moom te mu gën maa def Yaay Faal, gën maa tàggat ci yoon wi, def ma Yaay Faal ba ku ma gis naan ma bëgg Fàllu. Kon dama koy sant di ko gërëm. Ñi ngi ñaan ci Yàlla nag màggal gi yàlla nañ ko màggal ci jàmm ak salaam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Chaque année rek yàlla na ko soxna Saybata Aydara di ko gën a mën di ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax bëgg Fàllu am ne mbégte, kontaan na, ndax doon Yaay Faal rek moo wu, waaye doon Baay Faal rek moo wu. Boo doonee Yaay Faal dafa am looy yëg, ku la gis da lay bëgg, ku la gis naw loola, ndax boo solee laxasaay bi foo tourné dañ ñaan Yaay Faal, Yaay Faal, te loolu fierté la, loolu ndam la ci ñun, macha Allah. Suñu Yaay Faal xidma gi nag yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, ndax suñu Yaay Faal xidma bi daa dem ba duñu ëpp loxo, ëpp ñu doole. Ndax boo demee ba Yaay Faal xidma ëpp la loxo, ëpp la doole rek, nga xam ne ñu ngi ci pas-pas, ñu ngi ci mën-mën. Programme amee boo fa defee baax, ñu tegal la ci nu café, tegal la ci nu was, tegal la meew, séddale la ko ba lépp sedd, ñu raxas suñuy bagage dem. Ñun loolu la ñu nekkee ci réew mi, di ko doxal, di ko waxal. Mu doon nag loo xam lu rafet la, lu rafet, ndax foo tourné gis Yaay Faal xidma rek, ñu teg mën a café, mën a was rek, teg meew rek, sa xol day sedd, ndax ñun amul lu Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra ak Alaaji Fàllu. Kon ñun Yaay Faal yi def lu baax rek moo ñu war, macha Allah. Waaw, soxna Saybata nag li ma gën a yem ci moom mooy macha Allah, moom ñaan daanaka bis boo dikkee ci moom dafa am loo yëg, boo ñëwee ci moom dafa am loo yëg, li nga yëg moom tawféex la, yow rek yaa koy xam. Boo nee tëll ba jàkkaarloog moom dafa am loo yëg, te li ngay yëg ci soxna si yow rek yaa ko xam. Kon soxna si dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla may ko gudd fan at wér, may ko mbooloo mu jullit, ndax nekk bi mu nekk fii nag njariñu ñëpp la. Ku ne gis nga ci sa bopp, ku ne Nga ci sa bopp, ku ci nekk sa aajo faju na. Ndax ñaan gim lay ñaanal, ñaan gim lay ñaanal dafa doon ñaanu tawféex boo xam ne bala nga koo xam nga dem ba sa kër toog ngay xam kuy soxna si. Ndax boo fi ñëwul mënoo koo xam, waaye boo fi ñëwee rek di nga xam kan mooy soxna si. Kon ñi ngi ñaan lii mu sumb nii, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla na ko sumb ci jàmm, eggale ko ci jàmm. Yàlla may ko gudd fan, wéral ko cëram yi. Yàlla may ko gudd fan, wéral ko cëram yi. Màggal gi muy def nag, maa ngi koy ñaanal ci Yàlla suñu borom, Yàlla na fi xaalis bari, Yàlla na fi lépp taw féexe, jàmm am fi at salaam. Di ko ñaan ci Yaay Faale, di ko ñaan ci Baay Faale. Waaw, maa ngi ñaan nag waa Yakhine TV, maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla suñu borom, seen lii ñuy def moom, macha Allah, seen télé bi taw féex na, seen télé bi macha Allah taw féex na, am na jàmm. Ndax tey boo fi dikkee ni lay accueillir rek dafa neex, ndax Yakhine TV moom dafa baax, dafa oyof, te moom Baay Faal la, moom kenn ñoru ko ku dul Sëriñ Tuuba, kenn ñoru ko ku dul Sëriñ Tuuba, kenn ñoru ko ku dul Sëñ Saaliw. Te Sëñ Saaliw moo doon koo xam ne borom yërmande la, borom tawféex la. Kooku loo ko ñaan balaa jant beeg soog danga koy gis. Kon ñaanam kenn du ko xeeb. Ñi ngi ñaan Yakhine TV nag, sa place bii nga ubbi mu doon lu bees, Yàlla na ci Sëriñ Tuuba teg loxo ci kàttanu Yàlla, mu doon ay place yi place.
La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu nabi, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah sallallahu nabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaa nu moom Faal yilif noo fu la neex daal jëmee noo sañ nga ñooy Faal jàpp jàmm mbaga yow nu Faal di mayey Faal am di Faal Seex Musa Ba Faal Yàlla daal Faal nga yëngooy Faal am di Faal Seex Musa Ba Yàlla daal Faal nga yëngoo. La ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.